Macha mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñuy am à chaque fois di janoog yéen seen émission Entretien avec. Tey nag ñu am mbégte ñëw fekk si madame Maimouna Diagne, nekk actrice de développement, bokk it ci membre comité de pilotage nouvelle responsabilité bu Amadou Ba. Moom la ñu daal di seet si tey, nara sekk moom waxtaan bu yaatoo yaatu jëmale ci li nga xam ne ni moo di wàllum actualité réew mi ak daanaka milieu bi nga xam ne ni mu ngi ci rek daanaka yëngatu. Madame Diagne, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, mbégte di la dalal ci Public SN. Di la bàyyi nga nuyu ak ñi lay teewlu.
Merci beaucoup, ma sœur. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di kontaan ci toog ci plateau Public SN, di jàkkaarloog sama mbokk jigéen ñi avant tout, mais surtout jàkkaarloog tous les Sénégalais. Ñu fas yéene waxtaan, diisoo ci li nga xam ne yitteel nañu, muy actualité politique et économique du Sénégal. Merci beaucoup.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñun ñoo la gën a kontaan en tout cas ci ubbil bi ñu ubbil say buntu. D'accord, madame Diagne, nga nekk aussi actrice de développement. Bëggoon nañ bu xam ba xam bu baax a baax transformation yi nan ngeen koy defee, mais surtout femmes yi nga xam ne ni ñoom nga regroupé, ni ngay ànd ak ñoom, ñu ngi leen di accompagner ba ku ci nekk am ci sa liggéeyu bopp.
Waaw, merci beaucoup. Yaa ngi may laaj ci lu ma sawar a tontu. C'est vrai, ñi ngi yore plateforme bu tudd PAF, nekk la Plateforme africaine pour l'autonomisation des femmes et des filles. Ñu nekk lu mat 21 000 femmes yoo xam ne nous sommes divisés en 540 GIE. Waaye léegi sax ñu ngi ciy dugal coopérative yi. Amagun nañu lu mat six coopératives suñu biir yoo xam ne BIT ci boppam ñoom ñoo ñu jàppale, le Bureau international du travail, ban mën leen constituer. Ñi ngi liggéey ak ñoom surtout ci wàllu mbay. Suñu waxee mbay, dañuy wax aussi transformation. Donc ñi nga xam ni nekk ñu, ñi ngi nekk côté Guinguinéo, ñi nekk Casamance, ñi nekk Fatick, ñu ci bari dañuy bay. Waaye nag fexe nañu ba am ba organiser ko de telle façon que ni ñii dañuy bay, ñii di soppali, maanaam di transformer, ba nga xam ni sunu jigéen ñi ëpp ñi nga xam ne ñi ngi diggante Thiès, Rufisque ba wàcc ci Dakar, ñu ci ëpp ñu ngi ci transformation bi. Xëy na nag li ñu bëgg yëpp amaguñ ko, ndax gis nañ ni perte post récolte yi nga xam ne ñi ngi koy am, mooy nit bay ba pare. Gis nañ li xew ci soble bi fan yi ak li xew ci pomme de terre bi. Gis nañ ni ba tey mi ngi fi. Donc suñu jigéen ñi, elles ne sont pas, amuñu benn mini industrialisation boo xam ne moo leen di permettre perte post récolte yu ci bari ñu mën ko récupérer. Mais ñi ngi def suñu kéemtalaay kàttan. Par exemple, damay, maa ngi ko doon wax sànq, damay joxe exemple mango bi ak banaana bi. Su période mango amee, jigéen ñi ñu ci bari dinañu faral di transformer mango, di ko def araw.
Te loolu mën na nekk.
Mën na nekk, waaw, ndax dañ leen di former. Dañ leen di former ak ay partenaires yu bari, lu mel ni ADPME ci la bokk, lu mel ni DER aussi ci la bokk. Dañuy ànd ak ñoom, les agences du gouvernement, liggéey ak ñoom ci fexe ba nga xam ni en première partie formaliser jigéen ñooñu. Ndax soo amul këyit pour nga liggéey ci réew mi dina jafe. Ñëpp xam nañ ni benn entrepreneur bu ndaw rek mënul defal boppam yëpp. Donc soxla na accompagnement banque yi, soxla na accompagnement aussi yenn institut de microfinance pour ñu mën leen a jàppale. Te loolu pour mu am, il faut nga formaliser wu. Su nekkee GIE, ñëpp dañuy yaakaar ni formaliser wu mooy nga am sa NINEA rek formaliser wu.
Formaliser wu, donc am na yeneen ay démarches yoo leen di def.
Benn pàcc rek la. Man mi damay former jigéen ñu bari ci formalisation, ndax certifié nañ ma pour ma mën leen cee former. Donc ñu ci bari sax dañuy, elles sont surprises suñ ne: "Ah, man am naa registre de commerce, kon formel na." Ma ni ko tàmbali nga formalisation, mais formaliser ko des na yeneen étape yoo xam ni moo lay permettre nga mën a formaliser wu, ba nga xam ni ginnaaw bi nga amee sa ay kayit, di nga ko mën a yóbbu banque lépp. Waaye tamit bi ginnaaw bi nga commencé liggéey ba pare, am na ay marché état yoo xam ne di nga ci mën a dugg, am na tamit assurance santé boo xam ne di nga ko mën a am, et cetera, et cetera. Donc am na ay avantages yu bari yu nekk ci biir yoo xam ne ñi ngi koy leeral jigéen ñi Pour ñu formaliser li nga xam ni moom mooy seen activité, ak activité bi nu mu mënti doon, na nekk activité bu ndaw wala na nekk activité bu mag. Soo ko formaliser, dina la permettre ñun accompagnement bi ñu lay defal mu gën a gaaw.
D'accord.
Looloo tax léegi ñun ñu tàmbalee formaliser leen ba pare. Suñu dajaloo, damay joxe benn exemple bu Pikine. Pikine par exemple, fekk naa fa si koñ bi nga xam ne samay waajur fa lañ dëkk, maire yi ñuy daje di def tour. Saa yu ma ñëwee dimanche fekk leen ñuy tuur. Ma toog benn jour seen tour, ne leen: "Yéen, seen tour bi kañ ngeen ko commencé?" Ñun ma: "Ñun daal lu mat 12 at ngi ñu ngi tuur." Man leen: "Loo leen di teg?" Ñu ne ma: "Ñun dan dinañ teg, saa yu ñu dajee tuur dinañ teg 500." Man leen: "Ani xaalis bi?" Ñun ma: "Xaalis bi dañ koy lebalewaat, lebalantewaat suñu biir." Man leen nag: "Man comme que maa ngi accompagner ay jigéen, bëggoon naa ngeen permettre ma ma mën a intervenir fii." Ñu ne ma: "Ah, ñun koy ku ñu dimbali rek la ñu bëgg." Jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Ku ñu dimbali rek la ñu bëgg. Donc li ma commencé ak ñoom mooy di leen dugal ndànk-ndànk ci formation yi, parce que suñu formation yi, tu n'as pas besoin ngay làkk français bu xóot pour mën cee bokk, ndax dañ koy def sax en langue locale pour permettre aux femmes ñu mën a xam li ñuy liggéey lan la, ndax am nañ expérience bi, yàgg na noo liggéey ci mbir, mais am na ay innovation yoo xam ni dugg na ci transformation bi, ba nga xam ni suñ leen ci formé, non seulement li ñuy def dina gën a set, si gën a sell, mais dina gën a neex. Commercialisation bi, dinañ leen wax fan lañ koy jaare. Donc ñu commencé ak ñoom loolu. Bi ñu commencé ak ñoom, ñu yóbbu seen projet, ndax ñoom elles étaient 209 femmes.
209.
Waaw, ñu yóbbu seen projet au niveau du BIT. Ñoom tamit ñu accompagner ñu, former ñu, mettre ñu en place une coopérative, boole leen ak beneen GIE bu Kër Massar. Ñu nekk coopérative boo xam ne dañuy def lépp loo xam ne transformation de céréales locales. Biñ ci paree, ñu former leen ci technique yi nga xam ne moom la ñuy arawee léegi, moom la ñuy mooñee léegi tamit. Biñ leen ci former ba pare nag, ñu dem waxtaan ak waa DER. Bi ñu waxtaanee ak waa DER, ñu boobu docteur Abdoulaye Dieng moo fa nekkoon. Ñu boole ñook ñi nga xam ne ñoo yore nano crédit bi. Bin ñu booleeg ñoom, ñu fexe ba nga xam ni am nañu ay points yoo xam ni, waaw, pour kii la, ay points yoo xam ni dinañ leen mën a lebal. Actuellement fi may waxee ak yow, lii ma lay wax 2 at la ci ginnaaw, te fi ñu toll nii ñoom ñi ngi ci presque 40 millions yoo xam ne mi ngi tourné seen biir. Te ñi ngi tàmbale woon 50 000 par personne, dem ba 200 000, 300 000 par personne, ba léegi fi ñu toll ni ñi ngi ci 40 millions yoo xam ne ñi ngi tourné seen biir. Am na ci ñoo xam ne seppi nañ leen ci seen xarañteef, yóbbu leen ci foire boo xam ne amoon na Turquie, pour ñu wane fa tamit lu ñuy jaay. Donc noonu lay commencé, te ba léegi ñu ngi continuer di leen former. Waaw, bi nga taxawee fii ci bunt bi, gis nga ay kiosque yu ñu def, kiosque Bay Dunde. Waaw, kiosque yooyu ci ñoom la jëm, ndax liñ leen bëgg a éviter, ndax loolu dañ koo seetlu woon ci jamonoy Covid bi, mooy jaayu mbedd mi, surtout jaayu fonde mbedd mi, ce n'est plus viable, baaxul ci sécurité, baaxul ci leneen. Donc léegi li ñu def mooy fexe ba waxtaan ak suñu yeneen partenaires yu ñu waa Rikolto. Ñoom tamit ñu daal ñuy accompagner, ñu defaral leen kiosque yooyu pour war leen ko fa tegal, ñu def fa commercialisation.
D'accord. Léegi boo leen transformé ba pare, fan ngeen koy jaayee? Da ngeen koy jaayee ci réew mi wala da ngeen koy yóbbu bitim réew aussi?
Non, ñu ci ëpp fii la ñuy jaayee. Mais léegi comme que bitim réew ñu bari xam nañ produits locaux yi ñuy def, dañuy commander, jigéen ñi ñu ci bari di ko envoyé par GP. Moo tax léegi ñun dañ leen di defal lu ci bari formation sur le numérique, muy femme entrepreneur vers le numérique, ndax xam nañ ni seen njaay mi léegi kenn mënatul toog sa kër di jaay. Jigéen ñu bari dañ daan toog seen kër di jaay. Kenn mënatul tamit ubbi boutique ak ni dëkk bi méttee, di fay ay frais fixes di jaay. Donc li ñu leen di conseiller te di leen ci yóbbu ndànk-ndànk mooy jaay sur les réseaux sociaux. Donc loolu ñu ngi leen ciy former, ndax jaay sur les Vente en ligne, suñuy jaay en ligne dina leen permettre ki nekk Dakar ak ki nekk Ndar ak ki nekk Paris, ki nekk Amsterdam wala Washington gisandoo produit.
vente en ligne.
Suñ ko gisandoo ba mu doy leen, ñu mën a commander. Suñu commandé, fu ñu mënti nekk, suñu amee GP ñu jox leen ko ñu yóbbu. Suñu amee beneen forme de transport, de logistique tamit, ñu jox leen ko ñu yóbbu.
Jigéen ñaa ngi ciy def ay jéego yu rëy, waaye dañoo soxla ndimbal.
Surtout foofu laa bëggoon a ñëw, ndax dem ngeen seeti ñi ñenn banque yi, mu di Banque Africa ak it li nga xam ne ay ADPME, ñoom ñi nga xam ne ni ñoom ñooy fal jàppale ñi nga xam ne ni ñoo di yor les entreprises, mais surtout FONGIP bi nga xam ne muy financer aussi petites et moyennes entreprises.
Waaw.
Ndax dem ngeen pour xool ñooñu?
Waaw, ñi ngi liggéey ak ADPME. Ñi ngi liggéey ak ñoom ci projet bu ñuy wax ETER, boo xam ne ñoom dinañu accompagner entrepreneur bi à 75 % yoo xam ne ñoom ñoo koy subventionné. Entrepreneur bi génnee 25 %. Te loolu muy lu jaadu, ndax jigéen ñi kenn mënul continuer di leen may, ndax seetlu nañ ni may bi jëmul kër. En général lépp liggéey boo xam ne defoo ci sa xaalis, def ci sa ñaq, def ci sa coono, doo ko jox gëdd bi nga ko war a jox. Waaye su la leeree ni lii sa xaalis a dugg ci biir te da nga koo war a récupérer waat, di nga gën a saytu sa liggéey, gën koo jox fula, gën koo jox fayda bi nga xam ni moom ngay liggéey. Banque yi nag, suñu problème ak ñoom mooy seen taux yi dafa élevé ba mu ëpp. Ci jigéen ñi mënuñu ko, te jigéen ñi suñ ci nekkee daanaka banque yi rek la ñuy liggéey, dañuy liggéey di fay bor, et mu nekk loo xam ni revolving la boo xam ne du pare mukk. Donc ñun li ñuy conseiller jigéen ñi mooy bu ñu dem ci banque yi, parce que banque yi taux yi ñu ciy teg dafa bari, te loolu seen entrepreneuriat, seen entreprise yu ndaw attanu ko.
Mais est-ce que DER yéen daanaka woo ngeen ko, tàllal ngeen ko loxo aussi?
DER ñu ngi liggéey ak moom, ndax ñun DER defal nañu sept points nano crédit yoo xam ne benn baa ngi Pikine. Maa ngi lay wax léegi ni ñu ngi ci presque 40 millions. Benn baa ngi Kër Massar, benn baa ngi Rufisque, benn baa ngi Saly, benn baa ngi nun koy wax tey Joal, benn baa ngi Guinguinéo, beneen baa ngi Bokhol. Donc ñi ngi liggéey ak ñoom ci loolu, te ñooñu ñi ngi leb, ñi ngi fay. Taux bi bariwul, 5 % la. Elle s'en sort, te ñi ngi am xaalis boo xam ne ñi ngi tourné ba soxlaa la tunu banque yi.
D'accord, en tout cas am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di espérer tamit ne foire yi dina gën a ubbi, daanaka jigéen ñi gën a am lu ñu yoral seen bopp, ndaxte loolu c'est important. Di la bàyyi rek nga tàggoog.
Merci beaucoup. Maa ngi tàggu communauté PAF bi yëpp. PAF nag, su ma ko waxee, dafa am ñu ko jiite di ci liggéey pendant ay at. Ginnaaw man mi ko jiite, ku naan Soxna Yacine Dia Ndiaye mooy secrétaire général bi, cofondatrice. Mami Ndiaye nga xam ni elle est gambienne, mooy vice présidente bi, elle vit aux États-Unis. Moom tamit fa mu nekk mu ngi fay def liggéey bu am solo ci wutum partenariat. Ñu am secrétaire boo xam ne mooy secrétaire comptable, muy Soxna Khady Kane, moom tamit di ci liggéey liggéey bu ak sunu partenaires yi nga xam ne du nu tàyyi ci di leen sant, di leen gërëm, ndax soo jógee yëkkati dara yore to mbooloo mu toll noonu, 21 000 femmes tuutiwul, nga ciy liggéey ak partenaires yoo xam ne ñi ngi lay taxawu bis bu nekk. Ñi ngi ci lim naa ci sànq Rikolto, BIT, ADPME, DER, OFOR ak ñeneen ak ñeneen, Union européenne. Ñi ngi ciy liggéey ak ñoom liggéey bu am solo, te ñoom tamit tàyyiwuñu ci tàllal ñu loxo. Ñun tamit duñu tàyyi ci ànd ak jigéen ñi liggéey pour lu jëmale Sénégal kanam.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, merci.